Ñëpp li ñuy d'accord seetlu ko mooy chia yi ñu ngi fi, ñu ngi daawa, mais seen daawa taasir bi, maanaam effet bi mu war a def ci peuple bi, ci population sénégalaise bi, dafa faible lool, dafa nekk mahdud, nekk daif. Loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam ne ñu ngi fi di yëngatu par rapport ak li ñuy financé ci xaalis ak li ñuy def, taxawal ay xawzaat, taxawal ay madaris, taxawal ay jaamiaat, di jël élèves étudiants yi, di leen jël di leen yóbbu ñuy jàngi Iran, ak résultat biñ ci am dafa daif. Loolu mooy ku def mu xaar na diggante liñ ci sonn ñoom, liñ ci def ak natiija bi, da ngay gis ne dafa faible lool. Li koy wane mooy xawzaat bi ñu fi ubbi woon amoon na iqbal ci commencement bi, léegi faible na. Jaamia bi ñu fi ubbi woon jàpp ne xale yi soxla nañ jàng étude supérieure, buñ ci jaaree def leen tashia leen, def leen ci chia, muy jaamiatul Mustafa al Alami bi nekk fii ci Mermoz. Tey ku fa dem xam ne jaamia bi gent na. Kon mbir mi doxatut. Loolu li muy wane mooy doxul. Léegi nag li waral ñoom seen daawa ci population sénégalaise mënta avancer ay mbir la. Bi njëkk mooy mawqifuhum min as-saxaaba, position bi ñu am ci saxaaba yi, ci saaga, ci rëbb, ci wax leen lu ñaaw, yàq leen lu bon, tilimal seen der, yàq seen der, taqal leen, accuser leen. Loolu mënul jàll ci population bu mel ni population Sénégal. Loolu da nga koy jaare ci beneen yoon. Jéem nañ ko wodd nag ñoom lu ñu mën, jéem nañ ko wodd lu mën, waaye mënta jàll. Beneen bi mooy soofantal gu ñuy soofantal alquran. Soofantal, mën ngaa toog ak benn jataay di fi kër kër yi waxtaan ak chia, moo xam débat wala leneen, ba jóg fi du tudd aaya, wala bu ko tuddee da koy yàq, parce que ñoom alquran du seen mën-mën. Chia seen spécialité, rawatina ñi nekk fii, liñ mën mooy ay fait historique, dugg ci histoire jëm la réeral. Du xadis buñ la ñemee ŋaangal, du aaya buñ ñemee tudd, wala wax ko wax ba jàngin aaya ba jàngin gu wér, wala wax ko ba aaya ba àgg. Ñi ko mën ci ñoom dañ leen di wàññi, parce que li may wax nii lu ma dund la, man dama toog ak ñoom ci ay jotaay yu bëri. Beneen bi mooy doofu al mustawa al ilmi, maanaam ci du'aatu chia ci mantiqa bi, maanaam gox bi ñu nekk muy Sénégal, ñi ñu fiy tuddee ay chia, ñoom tuddee wuñu seen bopp chia, alul bayt lañ tuddee seen bopp. Ba ne ko ba ñuy wax ñun waa alul bayt, séeréer nu muy bokkee ci alul bayt, nekk séeréer naan alul bayt. Alul bayt mooy waa kër yonent bi, dëkk nekk séeréer, dëkk Paataar wala Jaxaaw Siin naan alul bayt. Alul bayt mooy waa kër yonent bi. Yow foo bokkee ci waa kër yonent bi? Léegi rafetal ba ñuy wax chia ak ba ñuy wax raafida naan ñun waa alul bayt. Waa alul bayt moom xam nañ leen, mais teg sa sanada wala sa càllale iddia, loolu yomb na, waaye la ngay wax ba bu wane ni ci alul bayt nga bokk, loolu moom. Kon ñoom dañoo faible ci wàllu mustawa ilmi. Li koy won mooy boo xoolee ñi ëpp ci ñoom ñi askanaloo ci seeni ponkal, seeni borom xam-xam, ay francophone lañ, langue française lañ jàng, langue français. Am na ci koo xam ni Cheikh Abdallah mi la ci, dañoo def débat ci Lamp Fall TV ba génn, man ak moom, damay wax ni 2016 la. Ñoom ñaar lañu woon contre man. Oustaz Mor Loum bu Lamp Fall moo dirigé woon débat bi. Biñ génnee ci biti di dox ci escalier yi di wàcc, mu ne ma non, c'est que yow sa problème mooy gars yi ñu doon débattre yëpp arabe rek lañ jàng, mais yow da ngaa xaw a maîtriser français, c'est ça le problème. Pour wane ne ñoom français lañ maîtriser, langue française lañ maîtriser, ñoom ci la ñuy jaar. Seen ponkal yi tey boo leen jël, koo ci jël jàngul arab, jumla mufiida mënu la koo làkkal, bu indee mubtada day xalaat xabar bi. Kon loolu bokk na ci li tax seen daawa jàll xaw naa jafe, loolu ci la. Beneen bi it mooy ahlu sunna dañoo am ay taxawaay yu ñu am yu dëgër yoo xam ne dafa tax ñoom ñemewuñu wootekat ahlu sunna yi. Ay année ci ginnaaw, mën nañu wax entre 93, 14, 15 ba 16, boobu ñoom amoon nañu ay programme di def wàcc ci école yi di def ay programme. Ñu ñëw ba année 96, ñoom ñuy organiser ay débat ci rajo Dunia ci njiital Ousseynou Cissé boobu jóge fi, ñu doon organiser ay débat. Jamono yooyu duwaatu ahlu sunna yi leen mënoon a dëkku ci xam-xam bu wér bëriwuñ. Beneen bi aussi mooy ñi leen comprendre woon ci duwaat yi mën a jàmmal ak ñoom xam seeni subuhaat bëriwul. Boobu ñoo doon woote débat, léegi dañuy daw débat, ñemewuñ ko, ñemewuñ ko. Loolu bokk na ci li nga xam ni am na. Kon ñoom programme yi ahlu sunna teg ak xam leen ak nànd leen pour di taxaw seen kanam, leeral seeni mbir ak dajji leen, loolu dafa tax seen mbir wàññeeku. Ci 2009 2009 am benn programme bu ñu wootee ci UCAD 2, Université Dakar. Ambassade Iran woote ko ak Muassasatu Mozdahir. Lañ woote woon mooy journée culturelle. Journée culturelle la ñu woote, journée culturelle la ñu waxoon. Ndeke journée culturelle bi mi ngi tolloog 9 juin. 9 juin lan lay fàttali? Mooy sawratul Khomeini. 9 juin la woon. Léegi kon datu 9 juin dafa am importance ci chia yi. 9 juin dafa am importance ci chia yi. Ñoom ñu dàkk datu 9 juin, ñëw UCAD 2 ne journée culturelle la. Biñ ko waxee, woote woo invité étudiants yi, waa AEMIT. Waa AEMIT ne leen nañu ñu dafa am ñu invité, dañoo xaw a am pressentiment ne ay chia lañ. Wax ko Abdallah mi, wax ma ko, wax ko oustaz Mor Kébé. Ñu ne leen d'accord, ñun dinañ ci teew. Comme xam ngeen ragal loolu, sentir ko, ñun dinañ def suñ kéem kàttan ba teew ci. Ñu teew fa. Biñ teewee, ndeke affaire bi de journée culturelle, mais genre tashyi'a bu ñu déguisé la, indi ay livres yoo xam ni Khomeini moo ko bind ak livre yépp yu aju ci wàllu chia ci langue française, ñëw teg ko di ko maye gratuitement, di maye ay cassette ci langue française ak ay CD. Boobu cassette ñu ngi koy joxe ba léegi, cassette rajo yi gratuitement di ko joxe. Ñoom ñu ñëw teew seen panel, commencé def seeni waxtaan. Ñun bi ñu gisee ñu teew, discours yi commencé changé. Bi waxtaan bi jeexee, ñu ne ñu kan mooy jël kàddu? Abdallah jël kàddu, moo jël kàddu. Ñoom li ñu fi waxoon ci journée bi yëpp, ñun ñu nettoyé ko ci 30 minutes. Affaire bi mujj nekk xuloog accusé ak ñu ne non, mbir mi mbirum xam-xam la, ñun ñëwuñu fi pour jaayante doole parce que amuñu ko. Te daanaka salle bi yéen a ko fees. Loolu yàq programme bi, daanaka li ñu fa defoon ci suba ba ngoon yàq ko. Leeral ne lii du journée culturelle, mais da ngeen a ñëw pour jàllale pas-pasu chia. Livre yi ñu fa indi woon, ñu leeral li nekk ci livre yi. Yàlla def ci tawfiq bu rëy rëy mu.